Non.
Hollande day football day wala nu mu demee?
Christian Dior.
Hollande.
Christian Dior.
Mouhamadou Lamine.
Non, am ngeen sens.
Gaa yaa ngi lay
Rus naa sama goro, sama xarit Père Ndong. Gisuma ko woon. Non, xam nga moom sama goro la.
Ah bon?
Moom Mariama sama aawo jarbaatam la. Moom ak yaayam Nday Mbay la woon. Te moom du fi rus, du fi nekk nag. May sànni kenn xen kenn xeer. Mais di jaay dinaa la xamal ne la xale bu jigéen yii ngeen fi indi ñuy joxe ndékki, bàyyi seen kër yaay, bàyyi seen kër baay, taxaw sell. Wax dëgg Yàlla, moytu leen Jaawo ak Chérif.
Lamine, Sama kër càmmiñ yi, bul yëngal sama kër càmmiñ yi, bàyyi.
ñu ngi lorñe xale bi. Ñu ngi lorñe xale bi. Du ñoom fi taxaw léegi naan ñeenti jabar laa.
Ma ne ko du mais
Mais arrêté woon leen leen quand même, ma sœur. Maa ngi lay ziare bu wér. Yaa ngi indi ay sujets yu am solo, mais gis nga sujet yooyu bu ko wax ci kanamu ñaari ragal yi, parce que xoolal ñoom, xoolal paasuñu puusuñu. Xoolal, dégg nga Cheikh, xoolal bulletin de salaire bi boo ko yóbbu, man dañ may dimbalee saa yu nekk parce que bulletin de salaire. Non mais yow tu ne mérites même pas toog ci plateau di wax parce que bulletin de salaire bi boo ko yóbbu yaa ngi nii dañ may dimbalee saa su nekk. Kii moom xoolal booy wax ci cadre Day courage les
Du ci dugg.
Mais Mouhamadou Lamine, ñoom xam nga rek fi ñu ko Fi ñu ko jàpp la.
Ni yarluwaan. Non, gis nga fi ñu ko jàpp mooy lan? Diao am na xaalis, day liggéey, il travaille à la télévision de Youssou Ndour et Youssou Ndour n'est pas n'importe qui dans ce pays. Chérif, tu travailles à la télévision de Youssou Ndour. Moo fi toog ne fii Real de Madrid la, ngeen toog ne vous n'avez rien. Montrez les bulletins de salaire à vos femmes, vous avez beaucoup d'argent, indemnité yeeg yëpp ngi fii. Yow yaa ngi ni Danemark, Suède, yow yaa ngi ni Danemark, Suède, Hollande, fu ne nga dem nga ne amoo xaalis. Dégg nga ni may freiné dégg nga ici, ici c'est la télé de Youssou Ndour. Yaa ngi seetaan théâtre Sanex boobu, waa ji bëggoon ñëw bëggu ger waa ji non yow ici c'est à
Ayca boobu Mouhamadou Lamine, ñu doxal dem ci li gën a fës ci xëtu yéenekaay yi balaa Babacar Fall ak Georges di ñu fekk fii di ñu dëjëti. Doxee ko ak L'Observateur ci xëtam li ci gën a fës.
Waa ji de la def fàng ci xëtam mu njëkk, Idrissa Seck muy reetaan. Waa ji ne daf ko jëlee ci ndóol indi ko nag léegi ci chèque blanc, muy Idrissa Seck mi nga xamante ni yokkal nañ ko budget ci ndomba tànk lu bees li nga xamante ni yor na ko. Bu dee Aminata Mbengue Ndiaye nag moom dañu koo jox pour mu fay ñi nga xamante ni nii mooy bor yam yam comme fu wuutu teg. Commandé nañu stock Moderna. Moderna nag mooy loolu nga xam ne te ni ku ko pikiiru mën ngaa mucc ci li nga xamante ni moom mooy Covid 19 bi. Waaye dañu ci laaj ñoo xamante ni seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu faj. Ñu wax ci biir L'Observateur yéene kaay ne ñoom loolu dalul seen xel. Li dal xel mooy audience bi nga xamante ne ni am na ci secret ci diggante Sonko ak nga xamante ne ni moom mooy Khalifa Ababacar Sall. L'Observateur yéene kaay ne boo gisee loolu am mooy ñoom ñaar seen retrouvaille du dara rek lu dul Macky Sall mi nga xamante ni jamono ji képp koo xamante yaa ngi ci kujje gi mi ngi lay jël ngir dëgëral taxawaayam. Serigne Modou Kara it nataalam mu ngi ne fang ci xët mu njëkku L'Observateur yéene kaay. L'Obs daaneel enquête yéene kaay dikk ak ñun ci njiitu réew mi nga xamante ne ni képp ku nekk ci opposition bi fi ñu toll ni jamono ji ñuy wax ak yéen mi ngi ne fang taxaw pour jël la pour nga nekk ci moom. Mu tuddee que le jeu trouble du chef Macky Sall. Macky Sall nag moom xeetu lonet yi mu sol ak casque bi mu takk, enquête yéene kaay nee na ko fang ci xëtam mu njëkk. Le Quotidien yéene kaay dikk ak ñun ci ndaje mi nga xamante ni Sonko ak Khalifa Ababacar Sall am nañu ko. Mu ne audience boobu nga xamante ni am na muy retrouvailles Idi ak Macky moo leen métti ba ñoom ñaar ñu nar a boole seen bopp mu doon benn. Libération yéene kaay dikk ak ñun ci Canal Plus ni muy ñandee lañ set lii di réewum Sénégal, ndax Canal Plus at mu nekk dina am 20 milliards ci suñu ay koppar, te ci ay redevance mi ngi versé Sénégal lu toll ci 30. Kan mooy wax noonu? Kan mooy wax? Ah mais tamit arrêtez ces gens-là quand même. C'est sérieux. Ok, on dort. Ok, 35 millions la ñuy versé redevance lii di nguurug Sénégal. Nguurug Sénégal ne nag doy na sëkk, na Canal wàññi li nga xamante ne nii moom la abonnement yi di jar. Le Soleil suñu janti réew dikk ak ñun ci njiitu réew mi, li prix bi nga xamante ni moom la jox gars yi, muy prix Macky Sall mi nga xam ne décerné nañ ko ci ñi nga xamante ni moom mooy mbiru recherche ak wàllu thématique ak wàllu wér-gi-yaram. Loolu la Soleil suñu jant réew ne fang ci xëtam mu njëkk. Les Échos.
Yéen kaay dikk ak ñun ci Birahim Seck mi nga xamante ni bu Forum Civil, dikk na ak ñun ci faay bi nga xamante ne mooy contrat bi dox ci diggante Akilee ak lii di Sénélec. Acteurs yu lutte yi ñoom ñëpp jóg nañu taxaw temm ngir ñu ubbi li nga xamante ni nii moom mooy saison bi, ndax 9 weer a ngi nii ñu tëj lii di arène nationale bi. Mbër yi, amateurs yi, ñëpp ñi ngi jooy. Les Échos yéen kaay moo ñu ko xamal. Walfadjri quotidien dikk ak ñun ci manœuvre bi nga xamante ni gaa yaa ngi koy def ci suuf mbaa ci pet ci diggante Sonko ak Khalifa Ababacar Sall, ngi gisee dëgëral seen taxawaay ci biir. La Tribune yéen kaay dikk ak ñun ci kër chèque ak li ñu jox ki nga xamante ne moom mooy Idrissa Seck. Mu laaj ndax Idrissa Seck dafa bëgg a jël place su Farba Ngom, ndax léegi moom Idi fu Macky Sall dem ma nga fa te def nekkewu fa lu dul tàccu. Loolu nag du samay kaddu, La Tribune yéene kaay moo ñu ko xamal. L'As Quotidien dikk ak ñun ci lëkkaloo bi nga xamante dox na ci diggante Khalifa Ababacar Sall ak Sonko. Vox Populi dikk ak ñun ci cher bi nga xamante ni moom la internet cher. Loolu moo mitti président Macky Sall ba mu jóg ci taxaw tem ne connexion bi cher gi mu seer dafay plomber li di développement numérique. Loolu la ñu Vox Populi kay xamal. Sud Quotidien dikk ak ñun ci Macky ak ki nga xamante ni ak ni nga xam ne noonu la bëggee baal Karim ak kii di Khalifa Ababacar Sall. Am na nu ko Sud Quotidien jàngatee tey jii ci suba. Source a dikk ak ñun ci ñi nga xamante ni ñoom la ñu tegoon loxo ci Kara sécurité, te am ñoo xamante ni bàyyi nañ leen. Bàyyi googu ñu leen bàyyi nag mooy am na ñeneen ñoo xam ne sax ñi ngi leen di topp. Topp gi ñu leen di topp, Source A nee na lan moo tax ñu leen di topp? Compal gi nga xamante ne nii moom la président Macky Sall compal ñi nga xamante ñoom ñooy gëstukat yi. Loolu mi ngi ne fang ci xët mu njëkk Source A. Le Témoin yéen kaay dikk ak ñun ci Kara mi nga xamante lan moo tax police tegu ko loxo wala ma lan moo tax yoon tegu ko loxo. Juriste yi ak avocat yi wax nañ ci biir Le Témoin yéen kaay lan moo tax. Ci wàllu tàggat yaram, Manchester match yi nga xamante ne mu ngi am, Real tey moom dugg na ci rapidop Sambalaw bi gannaaw bi ñu walee démb Barcelone. Barcelone nag moom léegi moom bu leen yeboo rek ñu tas ko def ko daayira jaaw, équipe bu mu faral rek équipe boobu tas. Stade yéen kaay dikk ak ñun ci ñetti final yi nga xamante ni moom moo am ci quatre dernières places, huitième de finale Ligue des champions. Sunu lamb dikk ak ñun ci Pikine mi nga xamante ne ni jox nañu ngànnaay Ama Baldé ngir mu détrôner ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo, jël roi bi ci moom. Ay réunion yoo xamante ni xaaji guddi lay am. Loolu la ñu doomu Falaye Balde ji xamal, loolu lañ ñu xamal ci doomu Falaye Balde ji. Boo xoolee Ama Baldé ni mu ne xang ci xëtamu ja, xam nga nu ko bàyyam bu tuddee woon? Xam nga nu ko bàyyam bi tuddee woon? Sellu bu ndaw.
Ay ca bokk ñu dem Corniche. Merci Ba suba ak jàmm, incha Allah.
beaucoup. Dañuy bañ ma wax.